Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Jox nga ko yoon wi, jox ko itam sëriñ bi, lépp itam ñu gis ko di ko dund. Te ñun suñu yitte yëpp mooy sëñ bi. Ci la ñuy juddu, ci la ñuy dund, ci la ñuy faatu, ci la ñaan Yàlla itam dekk ci. Kon képp koo xam ne jàpp nga ko di ci yëngu, bàyyi ko xel rek, faaw ñu di la bàyyi xel boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Yàgg nañu nag di dalal fii. Liggéey bi itam du caageenu xëy na tey nga ci njëkk a def sa barkeelu. Am na ay jamono, xam naa doo ko fàtte, jamono yoo xam ne àndoon nga ak sëñ Ahmadou moom sëñ Moussa Fadilu, boo xam ne ñëwoon nga keroog ci biir barab bi nga ma woo, la ma sëñ Ahmad woo, ñëw nga jox ko ci sa barkeelu bu jëm ci doo koy joxe woon ko ci. Loola it nag ba léegi dañ koy jàpp, duñ ko fàtte. Fii moom ñi fi nekk xëy na doonuñu ay yëngukat yi àdduna yu politique wala yu mel, waaye nag jëpp njëkk joo xam ne nit yëkkati na ko jëme ko ci ñoom it duñ ko fàtte. Te loola it danañ ko jàpp, di la ko fàttali ko, di la ci ñaanal itam. Loolu mooy li nga xam ne mooy li fi nekk. Di santit sa bokk yi nga xam ne ñooy sunu bokk yi nga xam ne ñoom nga fi nekkal, di suñuy bokk yu ñu jege, sëñ Mafari mi ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñëpp ci liggéey bi. Di sant itam sunu bokk yi, moom it ay bokkam ñoo dëkk si waa kër Baye Sëñ Jatra, ñoo àndoon sos liggéey bi ba mu agsi fii mu toll. Kon mel na ne ñu nekk yëpp suñuy bokk lañ. Waaw, ndog yi itam niñ ko waxee, bés bu Yàlla sàkk dinañ fi dogal lu toll ci 4000 nit ak lu topp, daanaka 5000 nit daal par jour, yoo xam ne dañ fiy doge. Ñi ngi doge itam ci li nga xam ne mooy yokk jumaa ji, wet yëpp nag, wet yëpp. Benn côté lañ ko daan defee, mais nit ñi dañoo dem ba ëpp benn côté bi, léegi dafa dem ba wër. Mu nekk mbooloo mu bari moo xam ne bés bu set danañ fi doge. Waaw, loolu it dañ ko def ngir jaamoo ko Yàlla ak liggéeyale ko Serigne Touba. Ñi ngi ko defee itam ci ndigalu Serigne Saliou, waaye ñu ngi ko ànd ak yoon wépp, yoon murit wépp, ànd ko itam ak ñi bëgg lu baax ñëpp. Ndax liggéey la bu rëy, financement la bu bari, waaye nag bokk yëpp dañ ciy jàpp, kenn ku nekk la man rek def ko ci. Ñu nit ñu féetewoo taxawu bi, waaye yemuñ ci taxaw bi rek, waaye ñun itam dañuy participer comme ñëpp, ndax li ñëpp bëgg itam loolu lañ bëgg. Waaw, bu ko defee nag suñ liñ koy laltaaye itam mooy dañuy waajal bu koor gi jub lu mat 30 waxtaan yoo xam ne day tënku ci ay thèmes. Waxtaan yi dañ koy organiser. Weer wi xam nga 30 fan la, dañuy am 8 fan, juróom ñeenti bés ci weer wi yoo xam ne ay fatwa lay doon, laaj ak tontu moom lay doon. Am 8 fan yoo xam ne moom it ay duruus lay doon, ay bind yoo xam ne dañ koy jàngale. Def nañ fi bu yàggut lu mel ne nàmpalante, def nañ fi démb lu mel ne idda ak ya ca aju. Dañ ci def yu mel ne commerce wala nangam wala bépp bind boo xam ne daal laaj na ñu fàttali ko ci. Yokk julli, wàññi julli, kañ lay war, nangam, yooyu yëpp def nañ ko fi barki démb. Su ko defee dañuy defaat itam ay thèmes yoo xam ne yu ama yu yitteel jamono lay doon. Lu mel ne bisu tey bii, tey jii maanaam ñu ngi def masuliyatul muwatin fi ixtiyaaril xaakim, maanaam nit ki lan mooy responsabilité am ci mu tànn njiit li ko war a jiite. Waaw, lan moo ko war ci tànn njiit li ko war a jiite. Loolu lu yitteel la te ci jamonoom toll nañ ci. Yeneen thèmes yi nga xam ne ñooy amaat itam yëpp daanaka yu demee noonu lay doon, itam yoo xam ne yu yitteel jamono lay doon. Ñu seet borom xam-xam bu xam-xamam ràññiku, ànd ak itam mun a ànd ak yar boo xam ne dana mën a waxee fii mu nekk, ndax barab bi itam dafa nekk barab boo xam ne du ko jóg man fee wax. Dañuy tànne thèmes yi ne la ñuy tànne itam borom xam-xam yi nga xam ne ñooy def waxtaan yi. Noonu lañ koy organiser nga xam ne day am 16 waxtaan, 16 waxtaan, am ñeenti fatwa, li ci des nekk ay duruus. Noonu lañ koy organiser ci at mu ne. Loolu daal mooy liggéey bi nga xam ne moo fi am ci koor gi. Ñi fii di xëy si itam toll nañ ci 550 nit yoo xam ne ay équipe lañ. Am na équipe yoo xam ne buñ xëy see ñoom ñooy raxas bagage yi. Am na équipe boo xam ne ñooy waajal ndogo yi, li ñuy tàngal, li ñuy togg, li ñuy defar, muy lu mel ne jinjeer yi, bisaab yi ak yu mel noonu. Am na ñu yore loolu. Am na ñoo xam ne ñooy lal fi ñuy toog. Am na ñoo xam ne ñooy teg.
Am na ñoo xam ne ñooy organiser nit ñi pour ñu mën a nekk ci waxtaanukaay bi, organiser nit ñi itam pour ñu mën a dugg. Am ñoo xam ne buñ dogee ba noppi ñooy teggi bagage yi, delloo ko ndànk-ndànk pour ay weer la ak yu mel noonu, dara bañ a toj. Ñu delloo ko ba fañ ko war a raxase. Su noppee am na ñu war a lalli foofu, raxas foofu bala ñuy naafila ba mu eggal. Am na beneen équipe boo xam ne itam sécurité lay doon, boo xam ne mooy sécuriser naafila gi. Noonu lañ ko organiser ba lépp àgg. Ñu jàpp ne xëy na loolu itam lu ñu war a xam la, te day laaj ko mel ne yow bu ñëwee fu mel nii, liñ fiy def ñu leeral ko ko ba mu xam ko, ba nga xam ne ëllëg lu mu ci dégg dana xam ne lii mooy la nekk ci barab bi. Kon lii lañ fiy def ci weeru koor gi. Jotewul dara nag ak wàllu cet gi nga xam ne yoroon nañ ko. Saa bu ñu xëyee bis bu Yàlla sakk am nañu war a xëy bale jumaa ji ba mu set wecc, ñu raxas ko ba mu set wecc. Kulla yawmin, amul bés boo xam ne amul équipe bu dul xëy si. Bés bu ne rek am na boo war a xëy si, bu ñëwee dañuy raxas ba mu set, dañuy bale ba mu set, ñu raxas lépp ba mu àgg. Loolu jotewul dara ak ndog yi. Ñooñu moom bokkut ak ñiy xëy si ci wàllu ndog yi ak yu mel noonu. Maanaam teewul liggéey bi daal, liggéey bi nga xam ne moo fi nekkoon mi ngi dox. Teewul it comme julli àjjuma gi ñi ko war a organiser, comme ni nga ko fekkee tey ji, ñi ko war a organiser itam, loolu jotewul dara ak ndog yi. Waaw, jotewul dara itam ak yeneen liggéey yi nga xam ne itam mi ngi ci aju, comme niñ ko waxee woon léegi ci secteur yi nga xam ne moo yor daayira bi. Ni ñu yoree fii itam noonu lañ yoree armeel yi, lépp lu ci aju, morgue bi, Baqiya, organisation bu fa am, lépp ci daayira bi la dellusiwaat moom itam ci ndigalul sëriñ bi. Kon daal taxawaay ci tënk, comme jot amut te jotaay bi mënut a yàggee noonu, waaw, danañ laaj ñu leeral leen li nga xam ne moo fi nekk, di ko ñuy doxee noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Donc kàddu yi moom kàddu cant lay doon rek, cant gu wér ci taxawaay bi nga xam ni ñëpp ngeen ko taxawal ci bërëb bi ak ci weer wi. Teewlu nañu bu baax liggéey bi aju ci weer wi ci boppam, ci wàllu jàngale bi, ci wàllu conférence yi ak ci wàllu xéewal yi ngeen di jox jullit yi woor ba ngoon jot, ñu war fee mën a doge ci lim bu takku. Man xamoon naa ni dina am organisation, mais lim bi nga tudd ci ñi fiy xéewloo, loolu moom yéem na ma. Nan lañu ko mën a organiser ak lana ci war a dugg, vraiment yéem na ma daal. Ça c'est une découverte. Leneen li xamoon naa ko, mais bii moom lu ma yéem la. Taxawaay bi aussi ci organisation lu toll ni bërëb bi ak li ci aju ci wàllu sell ak ci wàllu set, yooyu yëpp ngeen mën ko saytu. Daanaka loolu administration centrale la. Waaw, loolu moom vraiment ñoo ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ci féliciter, di leen ci ndokkeel. Amoon na solo. Tey la may soog a leere nii ci yaatuwaayu liggéey bi ak ci taxawaay bi ci wàllu programme bi nga xam ni programme permanent la, maanaam lu ngeen di sax di ko def bis bu nekk ci lu jëm ci administration jumaa ji ak ci wàllu li ngeen jagleel weer wi ci boppam. Yàlla nañu suñu boroom bokk kàttanal ba lu mel noonu sax dàkk, ñu koy mën di def, di ci mën di participer jamono bu nekk, incha Allah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.